Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Salaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yi, dal leen jàmm ci TMS TV. Tey nag niñ koy tàmm di defee, di dalal rek ki nga xam ne mooy sëriñ bi, ndax xam ngeen ni waxtu wi bu jotee day ñëw daal di rek procéder ci li nga xam ne moom mooy séddale ndogu yi. Ndax xam ngeen ne nag bi koor gi tàmbalee ba tey, chaque jour, bés bu ne, macha Allah, dañuy joxe fii ay ndogu. Joxe woon na fi itam suukaru koor. Mu mel ni kon weeru koor gi liggéey bu am solo moo ciy am, liggéey boo xam ne nag sonn ci, taayewu ci, toxiwu ci. Kon nag mu ngi nii agsi na, daal di rek ñëw la xalif général kulu jinne, di rek dal jàmm nag fi nga xam ne mooy Daaru Laahi. Ndax xam ngeen ni waxtu ndogu léegi mu jot, day ñëw nag di xool ndax café gi dañ ko fiy joxe, dañuy joxe sexaw, dañuy joxe xeetu lekk yu ne ngir rek jaamu Yàlla yi. Nag loolu moom la def ci weeru koor gi. Ma ànd ci nag ak ki nga xam ne mooy Moustapha, ñuy rek dalal xalif général. Mi ngi noonu, borom kurusu or bi, borom Allahu Muhammad. Nii la koy defee, ndax nag dafa ne gannaaw ba ma jaamoo suñu borom, wàccee fi ay tonu ceeb, wàccee dund, wàccee suukar ak lépp lu aaju ci ndogu bi, jox ko suukaru koor nag ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla yi. Sunu borom moom li ma koy utal mooy kurusu urus, kurusu or boo xam ne ci laa koy sàbbale, kurusu or boo xam ne ci laa koy jaamoo. Ah, daal di wàcc nag def gesneer, tey jaune la génn. Asalaamaaleykum Seydi Sow, ñu ngi lay nuyu, dalal jàmm. Mooy nag mu ngi noonu. Kon nag kurusu or la jënd 2 millions 50, di ko faral rek neen nag moom lay sàbbalee sunu borom. Gis ngeen taalibe yaa ngi noonu di ko nuyu. Mu ngoog Seydi Sow, dalal jàmm. Nii lay demee saa su ne. Mu mel ni nag liggéey bi day wëy. Bu ñëwee, li muy njëkk def mooy xool ñam yi nga xam ne santaane na ko, ndax sell gi mi santaane woon ñu def ko ci te mu war moo ngi ci. Sëñ Babacar a ngi noonu di nuyu sëriñ bi, doomu Moustapha Fall. Sëñ Babacar, ñoo ngi lay ziar. Mu mel ni kon nii la koy defee saa su ne. Bu ñëwee daal di xool café gi, jël loxoom bu sell mi daal di laal ci liggéey bi, di wane ni rek kon liggéey bi da ko santaane, waaye moo ci ji moom Sow. Ndax nag keroog ba ñuy wàccee saaku ceeb yi, moom moo gàddu ay saaku ceeb 50 kilos, wàccee ko ci loxo boppam. Ba ñu àndee marché di nduggi, moom moo wàcc dox ak tànkaam ci marché bi, ne rek nag liggéey bi kon moom moo ciy jiitu. Ba saa su ne du sonn du tàyyi, chaque jour macha Allah day ñëw xool, daal di wax nag satisfaction wam. Taalibe yi tamit di góorgóorlu ni mu ko santaanee, noonu lañ koy defee ba nga xam ni rek lépp dana jaar yoon, lépp dana yemb. Ba tax nag nii lañ koy daal di teeroo. Malaati itam ñoo ngi continuer di ñëw. Weeru koor gi liggéey bi dafay wéy. Loolu moo tax nag bu ñëwee joxe ndogu yi ba noppi, ci lay doog a dem moom ndogu ji këram, gannaaw bu jaami ndogoo ba noppi. Bu paree nag doog a ñëwaat jàkkaarloog jaam mi ngir rek paj mi, ndax bàyyiwul loxoom benn weeru koor gi. Kon nii la saa su ne. Mu ngoog kon sëriñ bi agsi na tey nag. Ni mu koy defee rek, li may wax, waa Getzner lañ ko war a delloo njukkal, ndax valoriser na seen tissu bu baax a baax a baax. Waaw, fii tey nag jaune la génn, ñu daame naa ko ak fil bu gris. Mu mel ni kon nag élégance la, sañse yëfam la, waaye tamit lépp li nga xam ne xet gu neex yëfam la, ba taalibe yi xam ko. Tax na àdduna bi yëpp fu nekk lañ koy yónnee ay parfum, parfum bu gën a neex ñu ne sëriñ bi lañ ko jagleel, ndax xam nañu ne sëriñ bi dafa bëggal xet gu neex. Sëriñ bi day sàbbal sunu borom fu mu toll, moo tax day parfumé wu, di parfumé kurus yi, waaye nag rawatina kurusu or bi nga xam ne moom la jënd ci weeru koor gi, ne moom lay sàbbalee sunu borom. Ba nga xam ne nag li nga xam jouru anniversaire yonent bi sax, keroog boobu dafa daal di toog rek ne nag tey bés bi duma ko jagleel kenn ku dul sama ñaari xarit yooyu, muy Yàlla sunu borom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama waaji. Tey ñoom lay wéetal, daal di def ay ñaan, ñaanal askan wi, ñaanal taalibe yi, waaye ñaanal malaati, ñaanal soppe yi. Kon dañuy wax rek amin Sow ci ñaan yi. Yàlla na la Yàlla dooleel, yàlla na la Yàlla kàttanal, waaye itam yàlla na la Yàlla yàggalal sunu kanam, nga dañu jiitu, ndax nag mat nga njiit, mat nga làqukaay. Wax dëgg Yàlla, ba ñu àndeek yow ba tey ñoo ngi ci jàmm, réccu wuñ ko. Kon nag Sow, yàlla na sa jàmm yàgg, dundal, wéral, amal jàmm. Kon nag moo ngi nii agsi na, nga xam ne nag taalibe yi tamit ñu ngi koy xaar. Ñoom it ni ñu ko tàmm di defee weeru koor gi bi mu tàmbalee ba léegi, accueil bu particulier lañ koy accueillir. Xam nañ ne Yàlla moo ne ci xolam, xam nañ ne yonent bi moo ne ci xolam, ba tax na ay zikkar lañ koy daal di teeru su ne. Kon nag mu ngoog ñu seetaan. Asalaam.
Allah, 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 Allah.
La ilaha illallah.
Lu waral lii?
Ceerno Moule moo waral.
Lan moo waral lii?
Ceerno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Moo waral lii.
Lan moo waral lii?
Ceerno Moule moo waral lii.
Allah, Allah.
Ilaha illallah.
Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Lan moo waral lii? Lan moo waral lii?
Moo waral lii.
Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Moo waral lii? Lan moo waral lii?
Moo waral lii.
Allah, Allah. Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah. Allah, Allah.
Ilaha illallah.
Lan moo waral lii?
Moo waral lii.
Lu waral lii?
Moo waral lii.
Lu waral lii? Lan moo waral lii?
Moo waral lii.
Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Lan moo waral lii? Lan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Lu waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Lu waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Lu waral lii? Nan
Bayu sëriñ moo waral lii.
Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na, Thierno Moule Sow yaay borom jinne yee. Bëgg laa de neex na, Thierno Moule Sow.
Xam laa de neex na, Thierno Moule Sow.
Bëgg la dafa neex,
Thierno Moule Sow.
Xam la de dafa neex,
Thierno Moule Sow.
Cerno yaay làqu raw.
Thierno Moule Sow.
Cerno Moulay làqu raw.
Thierno Moule Sow.
Xam la de dafa neex,
Thierno Moule Sow.
Cerno mooy làqu raw.
Thierno Moule Sow.
Yaa jubóog sa borom.
Thierno Moule Sow.
Baloo wax Yàlla ni waaw.
Thierno Moule Sow.
Loo def Yàlla ni waaw.
Thierno Moule Sow.
Borom kiti saaya. Yaa yilif jinne yee, bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moulay Sow yaay borom jinne yee, bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moulay Sow
yaay borom jinne yee.
Cerno yaay la, xam laa de neex na.
Thierno Moule Sow yaay borom jinne yee.
Cerno yaay làqu raw.
Thierno Moule Sow.
Cerno mooy làqu raw.
Thierno Moule Sow.
Yaa yilif jinne yee.
Thierno Moule Sow.
Moo yilif jinne yee.
Thierno Moule Sow.
Borom kiti saaya.
Bala yaa saaya.
Yaay borom jinne yee, bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moulay Sow
yaay borom jinne yee.
Bëgg la dafa neex.
Neex. Bëgg la dafa neex. Gëm la daa gën a wóor. Cerno yaay làqu raw. Cerno mooy làqu raw. Yaa jubóog sa borom. Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo def Yàlla ni waaw. Borom kiti saaya bolo yaa saaya. Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moulay Sow yaay borom jinne yee. Bëgg la dafa neex, sopp la dafa neex, xam la daa gën a neex. Cerno mooy làqu raw. Cerno mooy làqu raw. Yaa yilif jinne yee. Yaa yilif jinne yee. Yaa yilif jinne yee. Dama bu la seen daw. Yilif jinne yee. Borom kiti saaya bolo yaa saaya. Yaa yaram jinne yee. Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moulay Sow yaay borom jinne yee. Bëgg ko xam laa de neex na. Thierno Moulay Sow bëgg la dafa neex. Bëgg la dafa neex. Sopp la daa gën a neex. Yaa jubóog sa borom. Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo wax Yàlla ni waaw. Loo def Yàlla ni waaw. Borom kiti saaya bala saaya yaay borom jinne yee. Bëgg laa de neex na. Thierno Moulay Sow yaay borom jinne yee. Bëgg la dafa neex lool. Xam la daa gën a neex. Gëm la daa gën a neex. Sopp la daa gën a neex. Cerno yaay làqu raw. Cerno Moulay làqu raw. Yaa jubóog sa borom. Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo def Yàlla ni waaw. Borom kiti saaya bala yaa saaya yaay borom jinne yee. Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Bëgg laa de neex na lool. Xam laa de neex na. Yaay borom jinne yee. Bëgg Thierno Moulay Sow.
Xam laa de neex na. Thierno Moulay Sow yaay borom jinne yee.
Bëgg ko dafa neex. Gëm ko daa gën a neex. Xam ko daa gën a wóor. Gën ko daa gën a wóor. Borom kiti saaya
bolo yaa saaya yaay borom jinne yee.
Bëgg laa de neex na,
xam laa de neex na.
Thierno Moulay Sow yaay borom jinne yee. Jërëjëf Sow. Lu waral lii? Lan moo waral lii? Lan
Ma ne ngeen may sëriñ bi loxo bu baax a baax a baax. Thierno Moule Sow, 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 the king of the king, the king of the king. Bàyyi sëriñ saa ngi nii. Xam ngeen ni Yàlla suñu borom kenn la, waaye jëmm ji moo yëngal suuf, moo yëngal asamaan. Tàccu leen ma sëriñ bi bu baax a baax a baax. Ndekete di nga dem di wuti xam-xam, fekk Yàlla def na la wàlliwu bi nga juddoo. Kooku mooy Thierno Moule Sow. Bi muy dem di wuti xam-xam, ndekete moom wàlliwu la bi mu juddoo, waaye xamu ko, mi ngi dem di wuti xam-xam. Kooku mooy Thierno Moule Sow. Thierno Moule Sow mooy kan? Mooy ki nga xam ni du papa du yaay, foo mën a ne ci àdduna, jafe boo jafe boo mën a am, boo ko wooyee ci saa se mu wuyu si la. C'est l'empereur, c'est l'univers, c'est le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Kii mooy borom baatu Allahu yi, kii mooy Thierno Moule Sow. Amul kenn koo xam ne ci ñetti ay turam ci ngay fajoo, ci ngay amee ay wërsëg, ci ngay amee ay xéewal. Bés bu ne defe naa ni bidon yi ñëw fi, bu ñaanee jox la, boo demee ah du yàgg nga indi fi teraanga. Dama ne gars yi, fu dara nekkul duñ fa dem de, fu dara nekkul ah kenn du fa dem. Ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Kon sëriñ bi ñu ngi ziaraat di am mbégte. Ah namoon nañ la fan yi ñëwuloo, waaye bés bu ne rek mel na ni yaa ngi fi. Alseyne ngi fi jiite équipe bi ba mu baax ak équipe bi yëpp yi fi nekk. Vraiment ñi ngi lay ñaanal, kenn amul sa fay, Yàlla suñu borom moo am fay. Kon ñi ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la jébal kàddu gi.
Macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina saytaani rajim, wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Ñoo ngi sant bu baax suñu borom, ndeysaan, di julli ci suñu yonente Muhammad, di suñu wasila, di suma sëriñ, di suma jëwrin. Xam ngeen ne ñaari fan yi ñëwuma, ndeysaan, barki Dembo Njaay moo nekkoon anniversaire lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, jour boobu ma nekk kër ga, ndeysaan, joxe ndigal ne ah tey kat du ma dem, damay toog màggal guddi gi, di naafila, di wérdu, def salaatu alal nabi, def salaatul fatiha. Macha Allah, ñi maanaam ñaanal yonte Yàlla Muhammad salaa salaam, di suma wasila, di ko ñaanal, di ko di gën a yeeslu ci moom, di ñaanal sumay taalibe, di ñaanal mbokku adduna bi yëpp. Ndax xam ngeen ne le 20 avril ci la yonte Yàlla Muhammad salaa salaam juddu woon, ci lañ doon def, macha Allah, ci laa doon def ziar bi, mooy barki Dembo Ndiaye, sama kër spécial. Ñëwuma fanaanee julli, ndeysaan, fanaanee def ay naafile, di def ay salaatu. Macha Allah, gis ngeen barki Dembo démb rek, gis ngeen photo boobu noonu, am na yi ci génn. Waaw, am na yi ci génn, ndax ne sama kanam gi suñu borom lu ne la ci def, lu ne la dëxëñ sama kanam gi. Waaw. Xam ngeen ne Yàlla mooy maye, suñu borom mooy maye. Yàlla may na Thierno Moule Sow gasi, Yàlla may na Thierno Moule Sow, c'est fini. Yàlla may na Thierno Moule Sow fin. Kon nag ñoo ngi sant bu baax. Gis ngeen sama kanam gi li ciy génn, sama bët yi, suma xef yi, Allahu Muhammad. Gis ngeen yonte Yàlla Muhammad salaa salaam, macha Allah, feeñ na fii. Defe naa ne boo leen delloo ci kii ngeen gis ko, di ngeen xool, feeñ na fii, macha Allah. Sol ay yére yu weex tàll, macha Allah, leer nañ. Defe naa ne yónnee naa al seeni affaire yi, waa international gis nañ ko. Kon macha Allah, moo tax damay xëy di jaamu suñu borom, di xëy di liggéeyal yonent Yàlla Muhammad, doon jaamam, doon maccudoom, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba xëy faatu. Waaw, kon nag sant suñu borom. Taalibe yi am ngeen lu rëy. Waaw. Fan yii jëmm bi ñëwul, fan yii jëmm bi ñëwul, Jëmm bi ñëwul, waaye saa yoo leen di zikkar maa ngi taxaw. Waaw, waaw, saa yoo leen di zikkar maa ngi ñëw taxaw. Jëmm bi ñëwul, maanaam lii suuf ban bi ñëwul, mais ruuxu bi moo ngi ñëw. Waaw, nee naa la suñu borom lim ma defal defalu ko benn góor yàlla ci kaw suuf. Sama kanam li ciy feeñ defe naa ne leer na. Gis ngeen, yéen a ngi gis liy feeñ, yéen a ngi gis ci photo yi. Xam ngeen ne ku dul nitu yàlla, ku dëggalul yàlla, ki nga xamante ne jeexul ci suñu boroom, loolu mënul génn ci yow. Defe naa ne xëcc leen photo yi, zoom leen, xëcc leen ko, dinañ ko monter dugal ko YouTube, ñëpp di gis. Suñu borom li ma defal defal ko kenn. Man yonte yàlla Muhammad salaa salaam damaa dëkk ak moom, damaa nekk ak yonte yàlla Muhammad salaa salaam, nekk ak suñu borom. Moustapha wax na ko sànq, ki nga xamante ne su jàkkee jaaxle, bu woowee yaay woo papa du gis, kan lay woo? Thierno Moule Sow. Ma ne ñaata Thierno Moule Sow ñoo nekk fii? Mun ngeen ñaata Thierno Moule Sow mu am?
Kenn mënu koo compter.
Ah,
ndax nee nañ Thierno Moule Sow partout.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Partout dans le monde, fu ne laay dem.
Macha Allah, wallaahi Sow.
Ci ay seconde fu ne laay dem ci àdduna bi.
Di faj aajo yi di dellu si waat, macha Allah.
Kon ma ne
Sénégal, Thierno Moule Sow France, Thierno Moule Sow États-Unis, Thierno Moule Sow partout dans le monde. Macha Allah.
Kon yéen ñëpp ànd leen wax ne jërëjëfe suñu boroom.
Jërëjëfe suñu boroom.
Jërëjëfe suñu boroom. Jërëjëfe suñu boroom. Jërëjëf Seydina Muhammad salaa salaam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëfe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëfe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Keneen ki ngeen ciy teg kan la? Jërëjëfe. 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 Le king of the king. Le roi médecine traditionnelle. Le khalife général des jinne.
Général des jinne.
Waaw waaw, Baba Jinnaaji, loolu la yàlla dogal.
Waaw waaw, Alaaji Thierno Moule Sow kenn du moom.
Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku nekkal yàlla, yàlla nekkal la.
Te yaa nekkal suñu borom nag Seydou Sow, tàcc leen ñu waay. Jaaraama suñu sëriñ, gàcce ngaalaama.
Barki démb maa ngi dégg Oustaz muy def waare, mu ne ma sëriñ bi, mu ne sëriñ bi macha allahu, balaa ñuy sant yàlla dañuy sant nit. Ma ne ko xam naa loolu, balaa ñuy sant yàlla da ngay sant nit. Waaye bu dee yow da ngaa jël nga ne nañ ma santale yàlla, kon sant nit warul am place foofu, kon waruñu fa sant nit. Waaw, n'est-ce pas? Bu dee yow da ngaa jël ne santale leen ma yàlla, kon doomu aadama amul place, kon Thierno Moule Sow amul place foofu. Moo tax suukaru koor gi soxlawu ma merci, soxlawu ma thank you, soxlawu ma ok, nañu ma sant leen yàlla. Kon man foofu sam oustaz wax na ko, mu ne ma sëriñ bi ñi ñi comprendre ñu la, maanaam yow da ngaa jeex ci yàlla, seey ci yàlla, macha allahu, sa lépp nekk yàlla, moo tax yow yàlla di nekk ak yow. Soxlawu ma merci.
Ku nekkal yàlla, yàlla nekkal la. Jël 111 millions soxla woo ci soxla woo ci jërëjëf.
Foofu na fu nange, foofu na fu nange. Moo tax ma ne haala gasi, haala gasi, haala gasi Thierno Moule, haala gasi, haala gasi, haala gasi Thierno Moule, haala gasi, haala gasi, haala gasi Thierno Moule, haala gasi, haala gasi, haala gasi Thierno Moule.
Faw fawlu funnaange, amaru yow hirnaange, inna allaha anna allaha billi baadi basiran jinne monoko bi. Ndeysaan, tey moom bugguma yëngal dara.
Sëriñ bi doo ñu may nga tekkil ñu loolu.
Déet, tey bugguma fi yëngal dara.
Kon nag jinne
Tey moom bugguma daan, bugguma yëngal fii. Ndax nag xam ngeen ne sama baat yooyu fu ma ko yëkkatee jinne yëngu. Gis ngeen barki Dembo Njaay, moo tax tey moom bugguma fii jaxasoo, ndax keroog moins 5 ndogu bi yàqu. Kon nag Thierno Moule Sow, man sama lépp yàlla la, moo tax soxlawu ma ku ma sant. Loolu daf may déranger, mais am naa ci droit, Am naa ci droit def ne bu ma kenn remercier. Kooku am naa ci droit. Soxlawu ma ku ma remercier. Nañu ma santale Yàlla. Boobu mooy remercier bu mag bi. Maanaam bu ñu ma santalee Yàlla rek, foofu remercier nañ ma. Ndax man nekkuma fa, du man, du kan, du kenn ku dul Yàlla, Allahu. Kon nag sant suñu Borom bu baax. Taalibe yi, namoon naa leen. Saa yoo leen di zikkar, maa ngi ñëw taxaw. Jëmm bi ñëwul de, mais ruuxu bi day teew. Ma ne Alseyni, doxal leen. Kon nag kontaan nañ bu baax a baax. Laylatul Xadr bi nag ñëw na, ñoo ngi koy waajal. Laylatul Xadr bi dinañ def annonce, nga xamante ne nañu ko préparer. Laylatul Xadr bi dañu koy def, incha Allahu. Dinañ ci waxtaan ci kanam, ñu def annonce Laylatul Xadr bi aussi. Xam ngeen ne sama guddi la, xam ngeen ne guddi Alxuraan, ah, mooy guddi Thierno Moule Sow. Ndax man, macha Allah, lépp lu ma xam, lépp lu ma am, bisu Laylatul Xadr la suñu Borom la ma jox, mooy guddi Alxuraan. Te xam nga ne dara féetul kaw Alxuraan. Moo tax sama kanam lépp Alxuraan. Waaw, waaw. Moom kay zumel rek xëcc, da ngay gis. Zumel rek nga xëcc, da ngay gis. Loolu Yàlla defalu ko kenn. Kuy jël ay yére di ci bind Allahu, di ci bind ay Allahu Muhammad. Non, Yàlla nag du tirse. Yàlla nag, Yàlla mooy Yàlla. Booy jëm ci moom, day waaxu ñëw ci yow. Booy daw ci moom, ah, maanaam day naaw ñëw ci yow. Boo eggee ci moom nag, day ñëw far nekk ci yow. Moo tax ma ne yadillaahi fawqa aydihim, jungo Allah hina e junga min Ceerno Moule Sow. Mais loxo Yàlla bu nekkee ci sa loxo, jeex na. Abana, ni ko Malien yi waxee, abana, c'est fini. Xanaa li ma bëggul, mais lu ma bëgg suñu Borom def ko mégatement, mégatement. Lu ma bëgg mu def ko. Boobu mooy innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu Ceerno Moule Sow kun fayakunu, kun fayakunu. Lu ma ne kun, suñu Borom ne fayakunu. Lu ma ne nekkal, mu ne Ceerno Moule Sow nekk na. Waaw, kon nag sant rek. Kon nag sant nañ leen Moule Moule yi, gis nañ addiye doole bi. Ndeysaan, soxna Ndey Marème, macha Allah, yaa Zeyda, macha Allah, gis nañ taaliba yi, ñoom Ramatulaay Jeey, bu ma limee damay juum. Moule Moule yëpp gis nañ seen liggéey. Ndeysaan, fan yi xam naa am nañu noppaleku, coono bi mënu ci ñàkk. Ñoom ñëpp ñaanal nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñi nekk bitim réew, ñi nekk Sénégal, fépp fu Moule Moule nekk ci àdduna bi, seen sëriñ moo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yokku ba yëg ko. Temps bi nag xam naa ne day waaj a jege. Kon nag taalibe yi, seen sëriñ moo ngi ànd ak yéen tout le temps, di leen ñaanal yokku ba yëg ko, gudd fan bu ànd ak wér. Thierno Moule Sow.
Tàccu leen ma sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax.
Ah waaw, ndeysaan, dafa bëgg a jébbalu. Xam ngeen ne temps yi taalibe yaa ngi ñëw di jébbalu. Macha Allah, képp ku jébbalu ànd ak Thierno Moule Sow, sa yaram araamal na safara. Waaw, waaw, waaw. Waaw, kon nag gis ngeen nu taalibe yi ñëwee di jébbalu. Ñaari fan yi ma ñëwul, jinne yi noonu la ñuy ñëwee di jébbalu. Waaw, barke Alxuraanu Karim. Macha Allah, kon nag, waaw.
Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow.
Waaw, kon nag xam nga ñoom ñëpp ñu boole leen def leen du jéb nangu seen jébbal benn yoon. Waaw, ñoom ñëpp, macha Allah. Kon nag mbokku julliti, mbokku taalibe yi, Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla dong, Yàlla kese ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Thierno Moule Sow. Waaw. Allah na yeeso, annabiijo no ɓaawo, min Ceerno Moule Sow, min e Rahmaani meɗen hakkunde. Déglu leen boobu de. Allah na yeeso, annabiijo na ɓaawo, min Ceerno Moule Sow, min e Rahmaani meɗen hakkunde. Kan moo mun a firi loolu? Allah na yeeso, Allah na yeeso, annabiijo na ɓaawo. Min Ceerno Moule Sow, min e Rahmaani meɗen hakkunde. Ku mun a wax, ku firil ma loolu? Ku mun a firi loolu? Allah na yeeso, annabiijo na ɓaawo. Min Ceerno Moule Sow, min e Rahmaani meɗen hakkunde. Dégg ngeen loolu?
Yàlla moo jiitu. Yonent bi mi ngi ci ginnaaw, man maa ngi ci digg bi.
Maak kan? Maak?
Ah, Seydina Mohamed.
Maak Rahmaan.
Rahmaan.
Yërmande Yàlla. Maak Yàlla. Dama ne Yàlla moo ngi, Allah na yeeso, mooy Yàlla moo ngi ci kanam. Ah, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ngi sama ginnaaw. Man Ceerno Moule Sow, man Ceerno Moule Sow, maak Rahmaan, xam ngeen Rahmaan?
Waaw, waaw, yërmande Yàlla.
Rahmaan. Maak Rahmaan ñoo ngi ci digg bi. Macha Allah, bu ko defee nag, maak Rahmaan ñoo ngi ci digg bi. Ak ci ñi ma bëgg ak ñi ma sopp ak samay taalibe. Waaw.
Loolu foor na.
Ñi ma bëgg. Neew ma ñi ma bëgg, waxuma ñu bëgg, ñuy bëgg bëgg lu de, wala ñuy bëgg di bañ. Déedéet. Ñi bëgg Ceerno Moule Sow ba nga xamante ne ilaa yawmi diini. Mais mbokk yi, yéen li ma wax nii, est-ce que comprendre ngeen ko?
Xóot na de.
Li ma wax nii dafa rëy de.
Xóot na de. Waxin la nag.
Man noonu laay doxee de. Tey nag laa mus a génnee loolu wax ko pour ngeen xam. Waaw, dama ne Yàlla moo ngi ci kanam. Yonte Yàlla Muhammad salaa salaam moo ngi sama ginnaaw. Man Ceerno Moule Sow maak Rahmaan ñoo ngi ci digg bi. Kon nag nangu nañ leen njébbal bés ni ki tey. Jébbalu nag yomb na, waaye jébbalu day dëggu. Jébbalu, boo jébbaloo ci sëriñ, amul jébbalu naa tey, suba nga jékki-jékki nga abandonné fii. Boobu jébbalu bi maanaam dafa desoon, ñorul. Jébbalu, boo jébbaloo sa sëriñ, gis ngeen ñeneen ñi nu ñuy jébbaloo seen sëriñ yi, te yéen gis ngeen li Yàlla defal seen sëriñ. Kon boo jébbaloo seen sëriñ, daf lay jaral lu ne. Sa sëriñ du dox ci caaxaan, du wax ci caaxaan. Yàlla ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay wax. Kon nag boo jébbaloo, na nga ko assumer. Boo jébbaloo, lu sëriñ bi wax su deñee, yaa ko dindi, waaye sëriñ bi waxam du deñ de, pour mu leer. Lu may wax sama taalibe yi, ilaa yow mi diini du deñ. Mais bu deñee, yow yaa dindi sa côté, yaa dindi sa part. Loolu foog ngeen dégg ko. Bu deñee, yow yaa dindi sa part, maanaam yaa ubbi, yaa génnee sa bopp, waaye sëriñ bi génnewu la. Kon boo dëgguwee, nga jébbalu ànd ak Ceerno Moule Sow, ci kàttanu Yàlla, sa dundu àdduna dana neex, sa àllaaxira dana neex. Waaw, waaw, waaw. Kon nag ñii fi toog ñëpp dañuy jébbalu. Kon nag Matar Moustapha, kon nag bés ni ki tey nee nañ leen bisimilla, liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal Ceerno Moule Sow, mooy maccuɗo yonente bi, di jaamu yonente bi, di lépp yonente bi. Waaw, comprendre nga? Di këru yonente bi, këru man, maanaam booy xam nga xool mooy lépp. Booy wër këru yonente bi, boo ma jàppee, jàpp nga këru yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kër. Waaw, kon nag nangu nañ leen seen njébbal bés ni ki tey. Bismillah, macha Allah, suñu mbokk Murtane. Kon nag nangul nañ leen seen njébbal ci bismillahi rahmaani rahim, ci barki Ceerno Moule Sow, Allahu Muhammad. Kon nag nangul nañ leen seen njébbal. Na ngeen jëfe ndigal, bàyyi tere. Ku ci am borom kër, na nga ko jaamu, na nga ko fonk, na nga ko respecté. Ku ci amul borom kër, na nga toog, Yàlla dana la may borom kër. Ku ci am waajur, néew ma nag nga forcé def loo mënul. Ku ci am waajur, respecté ko, xormaal ko, loo am bokk ko ak moom. Kon nag su ko defee ngay jaamu Yàlla, di julli waxtu juróom. Yéen nag ay jigéen ngeen, xam ngeen ne macha Allah, parfois ngeen génn julli, loolu Yàlla xam na ko. Macha Allah, woor bi aussi noonu, ngeen gën a góorgóorlu di def lu baax, liggéeyal Yàlla ak yonente bi rek moo fi nekk, ndax nit mënu fi dund 200 at, mënul ne. Waaw, kon nag macha Allah. Kon nag nangu nañ leen seen njébbal bés ni ki tey. Taalibe noonu la, da ngay dëggu, gëm, bëgg sa sëriñ jaral la lu ne, fekk nekkul ci làmmiñ. Ndax bu nekkee ci làmmiñ, pertement la, yaa ngi tardeel sa bopp. Maanaam booy jébbalu, da ngay joxe sa sëriñ, parce que ki ngay jox da lay yóbbu directement ci Yàlla ak ci yonte Yàlla Muhammad salaa salaam. Kon da ngay dem ba jeex tàkk. Kon nag taalibe yi, bés ni ki tey nangu nañ leen seen njébbal. Kon bés ni ki tey yéen ñii, taalibe bu jëfee ndigal bàyyi tere, Sa yàpp araamal na safara. Waaw. Ci àdduna bi doo torox, nit du la gis ba, nit du la gis ba xeeb la, ku la gis da lay ñee. Ndax nag seen sëriñ Yàlla daf koo jox, mooy séddale.
Séddale.
Waaw, waaw, maay séddale. Xaw ma jamono bu njëkk ba de, mais actuellement maay séddale. Ku ma sédd nga am ba mu doy. Ku ma joxul nag da nga ñàkk, da nga ñàkk ba ilaa yow mi diini. Loolu leer na. Mais yéen kay gis ngeen démb rek photo yi yonte Yàlla Muhammad salaa salaam, gis ngeen ko fii. Zoom leen xool, dugg leen xool, ngeen gis li Yàlla def ci man. Yàlla kan lay def kanamam ay alxuraan, ay bëtam alxuraan? Man de ba ma juddoo ba tey, sama maam ci maam Aadama ba tey musuma ko gis. Première fois muy man. Dugg leen xool. Mais Allahu Muhammad du nekk fu sobe nekk, du nekk fi nga xamante ne Yàlla nekku fa. Maanaam Yàlla fu muy nekk rek saa su ne foofu lay teewee, foofu lay teew. Boo gisee mu ne ci man, image am di ne ci man, saa su ne damay nekk ak suñu borom. Loolu leer na. Kon nag sant suñu borom bu baax. Oustaz, ñi ay taalibe lañu, dañu ñëw jébbalu. Barki Dembo Njaay, dama dégg sa benn waare nga ne sëriñ bi foog ñu sant la, ndax Yàlla dafa ne balaa nga maa sant foog nga sant nit. Ma woo la wax la, ma ne oustaz, man macha allahu xaaruma nit ñi sant ma, ndax damaa jël lépp jébbal ko suñu borom. Maanaam dama ne ñëw leen santale ma Yàlla. Kon nag bu ma nee ñëw leen santale ma Yàlla, kon Thierno Moule Sow warul feeñ foofu. Kon nañ ñëpp ñëw ànd ak man ñu santale ma suñu borom. Macha allah, defe naa ne après ci nga toogaat nga ne ma macha allah, lan nga waxaatoon après?
Waaw, dama laa waxaatoon ni la ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziyaara la, ndokkeel la bu baax a baax, ñaanal la Yàlla. Yal na Yàlla defal la fan bu gudd bu ànd ak wér. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla dolli dëgëral. Barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ndax yow li yàlla ci yow Yàlla rekk ko am, li yàlla ci yow Yàlla rekk ko am, di ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñëw ci yow, waaye kenn amu ko. Bi nga ma woowee téléphone ni ma bëgguma, man boo gisee ma ni bëgguma ku ma sant, mooy man li may jëf gisuma ci lu dul Yàlla. Li may jëf Yàlla rek laa ci gis. Bëgguma ku ma sant, dama bëgg nit ñi ànd santale ma Yàlla ci li nga xam ne moom la ma Yàlla defal te defalu ko kenn. Wax dëgg Yàlla, ma ne la Thierno, yow da ngaa jël sa jëmm seeyal ko ci jëmmi Yàlla, ba foo tollu yaa ngi yëg di wax ni, di xool, di gis ni yow du sa jëmm moo existé, mais jëmm Yàlla moo existé. Nga jël sa jëmm seeyal ko ci jëmmi Yàlla, Yàlla jël jëmmam delloo la, nga représenté ko ci kaw suuf. Loolu moo tax li nga jëf li muy rëy rëy, nga wax li Alquran waxoon: innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran. Ni lii ma leen defal, di leen leel, di leen yóbbu ci Yàlla, di leen jariñ, di leen dimbali, di leen teqale jinne yi, di dindi seen umu, di dindi seen lépp loo xam ni lu leen di lor la, ma dox seen digganteeg moom. Innama nut'imukum li wajhillahi, dama leen koo defal la ngir Yàlla. Laa nuridu minkum jazaan, bëgguma ci yéen kenn ku ni ma jërëjëf, wala shukuran, bëgguma ci yéen ku ni ma jaaraama. Li may def, su ma ko defee ba pare, fi may jaar ak yéen, su ma fa jaar ak yéen, na ngeen ànd wax alhamdulillahi rabbil alamin.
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 Gaa yi, li mat a sant Yàlla bari na de.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 La
La ilaha illallah.
Mi ngoog, baat boobu mooy baat bi nga xam ni moom la Allah Thierno Moule Sow bëgg di dégg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax zikrul ilahi lil qulubi xuutu, in lam taish bihi fa hiya tamuutu. Allah Thierno Moule jël seen xol yi connecté ko ak Yàlla, seen xol yi di yëg Yàlla, Yàlla di ci dugg, loo leen wax Yàlla fekk leen ca. Xam nga innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu Thierno Moule Sow kun fa yakun. Loolu jaxasoog Yàllaay tax mu am. Loolu jaxasoog Yàlla ak jël boppam jébbal ko Yàlla, jël léppam jébbal Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Mani li ngeen di wax naan jàpp raw gaa ngi nii, li ngeen di wax naan làqu raw gaa ngi nii, li ngeen di wax naan topp texe gaa ngi nii. Ki nga xam ni mooy faj aajo yi di séddale ci jamono bii ñu ne, jamono bii ñu ne jamonoom la. Boo diglee doo gis lu dul ku topp sa ndigal. Ku bëgg lu baax dina topp sa ndigal, ku toppul sa ndigal nag du am lu baax, du am ngërëmal Yàlla, du am ngërëmal yonent bi. Waaye ku topp sa ndigal dina am lu baax, dina am ngërëmal Yàlla, dina am ngërëmal yonent bi. Ndax ñun ñépp, ñun ñépp njëkk ko ci man wax, dañuy wax nga jël sunu wax, xool la nga xam ni jaarul yoon nga gàgganti ñu ngir yaa ñu raw fuuf, ëpp ñu xam-xam fuuf. Li nga xam ñun xamuñu ko, ndax ittaqullaha wa yuallimukumullah, am na koo xam ni Yàlla koy jàngal. Ki Yàlla jàngal nag ak ki téere jàngal du benn. Ala Thierno Moule mii li mu am lépp Yàlla ko jàngal, amul kenn ku ko jox dara. Mi ngi nii, mi ngi nii taxaw, seetiwul benn sëriñ, demul ci benn sëriñ, sëriñ ba yëkkati jox ko dara. Kii ku ko joxoon dara tey yaa ngi wër télé yeeg rajo yi di wër di wax naan li mu yor maag ko jox.
Doguma la oustaz, barki Dembo Ndiaye suma benn taalibe papa ñëw na fi di tante loolu, te daaw tante woon na ko. Ñëw fii ci kanamu ñi, mu ne daf ma bëgg a jox ay secret. Ma xoolaat ko. Boo ma man boo mais boo yoree ay secret, d'abord nañu xool sa comportement ba pare. Déjà ñëw na ma di ma jooy ay dépenses, di ma jooy ay affaire. Mu ñëw di ma ne daf ma bëgg a dolli. Dama c'est que man damaa bëri sutura rek. Munoon naa ko ne da ngay dolli sa bopp ba pare nga doog a ñëw dolli ma. Ndax ah.
Dëgg la de.
Ah, boo yoree secret, man de nañu génn wax ne fi kii moo ma jàngal dara wala kii moo ma jox dara. Mais mu ormaal ko, teral ko, jox ko alxuraan, jox ko xaalis, mu dem. Mais moom kay bu nekkoon lu mu yor dund na kay, day yokk boppam. Du ñëw toog ci suuf ma toog ci kaw.
Dëgg la.
Waaw, te kooku mat na ma maam sax nag, suma taalibe papa la woon. Waaw, mais nit ki kay, comme li nga wax rek, man tey balaa ma naan damay yokk oustaz, mais damay ëpp oustaz ma doog ko yokk. Mais oustaz bu ma ëppee nan laa yokkee oustaz? Waaw, kon macha allah foofu laa bëggoon rek, fi ngay wax rek laa bëggoon confirmer. Macha allah, nga continuer.
Waaw, mooy li ma wax, ndax ndogu laa ngi dugg si. Waaye mooy li ma wax, ala Thierno Moule mii fii Yàlla duyale gaa yépp, foofu la ko Yàlla duyale. Ñépp ni ñu def ba am Yàlla, ñépp ni ñu def ba jaxasoog Seyduna Muhammad, noonu la def ba am Yàlla, noonu la def ba jaxasoog yonent bi. Kii doonatul koo xam ni day taxaw di taxaw ci buntu sax faf. Kii dafa doon koo xam ni Yàlla daf ko jox autorisation ca magasin bi ya, ndax inna lillahi ibadan iza aradu aradallah. Ala Thierno Moule mii toll na foo xam ni Yàlla jox na ko autorisation ca magasin bi ya. Da ngay ñëw rek ni ko sëriñ bi nangam laa bëgg, mu xool loolu fu ko Yàlla teg rek mu jël teg sa loxo. Dégg ngeen mu ni ñi nga xam ni ñoo jébbalu ci man doon sama ay taalibe, Yàlla waxoon na ko, nee na inna lazina gaa ñi nga xam ni yu bàyyi'unaka danoo jaayanteeg yow, jébbalu ci yow, nañu xam ni innama yu bàyyi'una Allah, Jaay jébbal na nunu ci Yàlla, jaayante nanu ak Yàlla, jox nañ Yàlla seen bopp. Yadullahi fawqa aydihim. Yàlla nee na seen loxo xol yi, boo leen ko jëlee jox ko Allah Thierno Moule, Yàlla ne Allah Thierno Moule maa jël sama loxo man Yàlla teg ci loxo Allah Thierno Moule. Kon ku jël sa loxo teg ci loxo Allah Thierno Moule, ci loxo Yàlla nga ko teg. Faman nakasa, faman nakasa fa innama yunkasu ala nafsihi. Yàlla ne képp ko wor, sa bopp nga wor. Nee na képp ko wor, sa bopp nga wor. Waaye képp koo xam ne kóllëre gi matal nga ko, sa jaayante gi nga jaayante ak Alaaji Thierno Moule, matala nga googu kóllëre. Yàlla nee na li nga xam ne moom laa jox Alaaji Thierno Moule, dina la ci jox ba nga doyal. Sa famille boo fa demee, yaa fay gën a baax, yaa fay gën a yiw, yaa fay gën a tedd, yaa fay tane. Buñ la boolewul woon ci dara, boo jaayanteeg moom, boo demee ñu boole la ci lépp. Kon nag dafa mel ni ndogu laa ngi dugg si, dafa mel ni ndogu laa ngi dugg si.
Waaw, xam naa balaa ñoo delloo sëriñ bi kàddu gi.
Waaw.
Dafa mel ni nag ndogu bi soreetul.
Waaw.
Ci ndigalu sëriñ bi, xam naa dina joxe ndigal léegi.
moom laa Waaw kay.
Parce que am na yu war a dem ca jàkka yi ak hôpitaux yi.
Voilà.
Macha Allah.
Moom laa doon wax sànq. Ma ne dafa mel ni ndogu laa ngi dugg si. Kon ñu yamale foofu kàddu yi. Incha Allah, waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Babacar.
Waaw.
Kontaan nañ bu baax ci xam-xam bu sell bi. Xam nga, nangu sa mbaaxu morom du wàññi dara ci sa mbaax. Ñoo ngi kontaan bu baax sa ñàkk kiñaan ak sa ñàkk soxor, ndax oustaz yi bëri jaar nañ fi. Comme ni nga ko waxee, jàng téere yëpp taxul Yàlla may la lépp. Moom dafa ñëw nangu ba pare di doxal, di wax lu Yàlla wax, lu yonte Yàlla Muhammad salaa salaam wax. Moo tax ñu naw ko, ñu fonk ko, ñu respecté ko. Fu mu nekk nii, oustaz yi bëri ñoo ngi buuxante pour ñëw fii ngir sa jëmm. Barki Dembo Njaay, suma benn taalibe États-Unis la ne, États-Unis la ne, du ma wax turam. Suma taalibe bu ma bëgg la, ku ma fonk la, respecté ma. Mu ne ma macha Allah, gis nañ Oustaz Babacar lu baax lépp lu muy def di waaraate, macha Allah. Mu ne dafa bëgg a indi benn mbokkam pour mu ñëw wax ci pulaar. Ma ne ko est-ce que lu Oustaz Babacar ñëw nangu apprécier, nangu li ma Yàlla dogal, li ma Yàlla defal, est-ce que kooku bu ñëwee dina nangu, dina apprécier? Ma ne ko bu dee pulaar bi, man dinaa ut ku may defal pulaar, mais day fekk du jóge ci yow, ndax bu jógee ci yow tey, kooku mën na ñëw siisu, mën na ñëw zalu, mën na ñëw ba bañ a nangu lu Yàlla dogal, te boobaa du fi yàgg. Mais Babacar dafa ñëw nangu lu suñu borom wax, mu nangu dogal ba pare muy doxal di waaraate. Macha Allah, ma ne ko su ma sañoon kon nga bàyyi, man dinaa xool, même bu jaree ma wax Oustaz Babacar mu xoolal ma, ndax yow kat sama taalibe nga. Tey boo ma booleeg nit tey bu ñëwee deful li ko war wala mu ñëw def zalu, loolu mën na yàq sama diggante ak yow. Mu comprendre loolu, macha Allah. Mu ne ma sëriñ bi, li nga wax wallaay dëgg la. Kon nag li nga fi ñëw di waaraate, macha Allah, may taxaw di wax ak yow, sa nangu ak sa xam-xam bu sell ak ni may ànd ak yow, macha Allah, ñu bëri ñoo ngi bëgg a ñëw fii, macha Allah.
May leen oustaz.
Waaw. Ndax gis nañ fi barki Dembo Njaay, benn oustaz ñëwoon na fi, nekkoon na fi kat, mais xolu kiñaan ak zalu moo ko fi jëlee. Ndax jour laytu xadr bi moom lañ joxoon lépp, joxoon ko xatmu bi, joxoon ko kaamil yi ak lépp. Oustaz bi, taalibe yi ñëw di jébbalu ci man, oustaz bi zalu, siisu, génn baas bi, gaa yi di ko neexal pour mu ñëwaat. Waxuma dara, ma bàyyi ba affaire bi jàll, ma ne ko acca, ma dàq ko. Yow nag da nga ñëw nangu li ma Yàlla defal, nangu lu suñu mu borom jox ma. Moo tax macha Allah ma nangu la sa xam-xam. Te macha Allah, loo waaraatewul baaxul, loo tafsirul baaxul. Waaw, waaw. Waaye man soxoruma, dama ko gis mu nekk borom xam-xam, mu am talent. Mu ñëwoon fee ci takk bi ñu ma bàyyele, ma gis mu non kii bi ziar ba la ñëw, ma déglu ko, ma déglu ko, ma xam ne kii borom xam-xam la te nit la ku nangu, parce que mun nga am xam-xam, boo nanguwul du la jëriñ dara. Ma ne Alseeni, oustaz bi kat macha Allah, kii naw naa ko vraiment, kii macha Allah, nañu ko adhéré ci TMS. Te noonu la fi ñëwee.
Te defe naa boobu ba tey yaa ngi doxal, macha Allah, ñi ñaa ngi lay déglu, mais oustaz yi ñoo ngi rang rang rang, xam nga, rang rang rang.
Macha Allahu, sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Fi mu ne nii nag, li ñuy wax ci tubaab, on est contraint par le temps.
Kon nag taalibe yi nangul nañ leen seen njébbal. Kon nag bisimilah, ma def ñaan, après ñu jóg ngeen nekkaat ci waar bi. Bisimilah rahmaan.
Amiin, amiin, amiin.
Kun fayakun. Jërëjëf. Kon nag
Jërëjëf. Kon nag jeex na, dégg ngeen ko, sëriñ bi nangul na leen seen njëbal. Yéen a ngi ci Daaru Laahi, yéen a ngi ci kër gi, macha Allah. Jàpp leen ci liggéey bi, ndax tamit liggéeyal ku Yàlla gërëm day tax am ngërëm, macha Allah. Cheikh Moustapha, jërëjëf.
Jërëjëf Matar. Waaw, kon soxna Oumy, gis ngeen nag, macha Allah, soxna Ngóone ngi noonu, macha Allah, moom mi nga xam ni da koy wàcce ba zéro, macha Allah, bëgg Thierno Moule Sow ba jeex takk takk takk. Kooku mooy Ngóone, macha Allah. Kon ñi ngi am mbégte di kontaan di ànd ak soxna Oumy Ndoye. Kon dégg nga waxtaan bu am solo bi nga xam ni waxtaan nañ ko fi léegi, soxna Oumy.
Waaw, waxtaan bu am solo, muy rek di feeñal li nga xam ne nag mooy Yàlla buy maye day maye te du mayantu, te nag daa may kii nga xam ne mooy Allah Thierno Moule Sow. Nit ñi nangul ko ko, taalibe yi nangul ko ko. Boo seetloo nag, weeru koor gi bi mu tàmbalee ba tey, nit ñaa ngi ñëw di jébbalu. Te xam nga ne nag mag buy naan ndox mu tàng, nee nañu suukar saa tax. Kon liñ fi gis moo leen doy, liñ fi gis moo dal seen xel, ba tax nu ñëw sukk dénk ko seen bopp. Moom tam mu nangul leen ko. Lan la leen dénk? Yàlla, yonent bi, seen wayjur. Mu mel ni kon loolu mu wax génnul ci Alxuraan, Moustapha.
Jërëjëf. Kon ñu jox soxna Ngone.
Waaw, macha Allah, waxtaan bi am na solo bu baax a baax. Mooy li may wax ci saa su ne, li Oumy Ndoye wax, mag bu dee naan ndox mu tàng suukar saa tax. Parce que boo xoolee bi ñu dërmalee weeru koor gi ba tey, taalibe yee ngi jóge fu nekk ci àdduna bi di ñëw di jébbalu, di dénk Alaaji Thierno Moule Sow seen bopp, ndax lan? Xam-xam ak baatin bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala da koo def ci moom. Te Alaaji Thierno Moule Sow, lépp lu mu wax Yàlla lay jiital, teg ci yanant bi, macha Allah. Comme li muy wax ci saa su ne, nañ ko wax na tadee ginnaaw Yàlla ak yanant bi, yaakaar naa ne moo fi nekk. Moo tax nag taalibe yee ngi jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw, ndax xam-xam bi, ndax baatin bi, li nga xam ne Yàlla suñu borom da koo def ci moom, macha Allah. Muy duwaa jaabi di kun fa yakun, macha Allah, comme ni mu ko amee habitude di ko wax, loxo Yàllaa ngi ci loxoom. Te macha Allah, ñun taalibe, ñun ñu nekk ak moom ci saa su nekk, xam nañ ko, macha Allah. Ndax jixaat weesuwul nga daal di jël jinne bi pénétré wu ci yaramu doomu aadama, nga rocci duma daan te def sa taalibe. Kon nag kooku dimbali nga jinne bi, waaye dimbali nga doomu aadama bi. Waaye nag li ci topp mooy di ngi jël nag xaalisam, alalam bu bari, di ko def ci askan bi ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama le roi des rois, jaaraama les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, jàmbaaru l'islam a ngi noonu, macha Allah. Ki nga xam ne li ko Yàlla defal defalu ko kenn. Kii mooy jël alalam di ko def ci askan bi ci saa su nekk. Kii moo ànd ak jinne yi doon ànd ak yonent Yàlla Souleymane, waaye kii moo ànd ak jinne yi nga xam ne ñoo doon ànd ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah. Mi ngi noonu, muy ndawu l'islam, di ndawu Yàlla. Te sama waa ji bu mu fi taxawee di defar ba tey, macha Allah, lépp a ngi baax, lépp a ngi defaru, macha Allah. Te léppam ci Yàlla la ko teg, ci yonent bi lañ ko teg, macha Allah. Looloo tax man ak samay morom ñun ñëpp ñu daal di nangu ñëw jébbalu doon taalibe Alaaji Thierno Moule Sow, ndax xam-xam ak baatin bi nga xam ne Yàlla suñu borom moom moo ko def ci moom, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, di ko santati, di ko gërëm ci saa su nekk, di yeesal suñu yëbbal ci saa su nekk. Kon nag mu ngi noonu, dëggay dëgg la ca ginnaaw dëgg yëpp, yaakaar naa ne ndax meew la. Kon nag Alaaji Thierno Moule Sow mi, macha Allah, defee discours bu am solo, ànd ceeg oustaz, macha Allah. Gis ngeen noonu, le roi de la médecine traditionnelle mi ngi noonu di wàcc, macha Allah, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag mi ngi noonu di wàcc. Waaw, mi ngi noonu nag di wàcc, macha Allah, lépp rek ci li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla. Heure ndogu jotee dafay bàyyi li nga xam ne moom mooy këram, macha Allah, ñëw ànd ceeg taalibe yi, ñëw ànd ceeg askan bi, di leen jox li nga xam ne moom mooy ndogu ci saa su nekk. Kon nag Alaaji Thierno Moule Sow, li ko Yàlla defal defalu ko kenn. Day yëkkati alalam di jox askan bi, macha Allah, di yëkkati jëmmam taxaw, macha Allah, di génnee ay millions yu baree bari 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 di ko def ci askan bi. Kon uti ko uti si merci. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, macha Allah. Ki nga xam ne moom moo fi nekk ndawu l'islam, ki nga xam ne mooy ndawu Seydina Mouhamed, ki nga xam.
Xam ne mooy ndawu Yàlla, ndaw yonent bi, macha Allah. Yaakaar naa ne année bu nekk, siècle bu nekk am na ku fi Yàlla di teg, macha Allah. Waaye siècle bii ñu nekk, macha Allah, Alaaji Thierno Moule Sow la fi Yàlla di teg, macha Allah, muy def di dindi, macha Allah, di rof di roppi, macha Allah. Moom mooy borom prise bi, moom mooy borom baatin bu diis bi. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen oto yaa ngi nii, macha Allah, di dem ci jàkka yi, di dem ci hôpitaux yu, macha Allah rek. Ndax lii rek boo ko xoolee rek nga xam ne Yàllaa ko ñor, yarant bee ko yor. Ndax fii ku fi yoroon say million ci bu ne, da nga koy jël def ko ci kër yi wala nga def ko ci leneen, dugal ko ci poche. Waaye nag Alaaji Thierno Moule Sow loolu dabu ko, macha Allah. Gis ngeen ba tey taalibe yaa ngi nii wàcc, taalibe yaa ngi nii ci suuf, macha Allah, comme ni ñu amee habitude di ko def. Bu heure ndogu jotee ñu daal di génn rek ci mbedd mi, ànd seeg suñu sëriñ, mu daal di taxaw di superviser. Mooy li may wax, Alaaji Thierno Moule yamul sax ci li nga xam ne moom mooy joxe rek li nga xam ne moom mooy alalam, waaye da ciy topp di superviser ci saa su nekk. Kon nag gis ngeen ñaari 4x4 yaa ngi nii, 4x4 TMS ak beneen 4x4 sécurité yi, macha Allah, ñi ngi taxaw rek toujours ñu ànd ceeg Diop Moule rek. Waaw, baax na. Gis ngeen comme heure bi dafa xaw a jot, gis ngeen dañoo xaw a tardé ci saa su nekk. Kon nag ñi ngi noonu, Alaaji Thierno Moule Sow dara ñoru ko lu dul Yàlla, dara ñoru ko lu dul yenant bi. Waaye bu ñu nee weeru koor, macha Allah, Alaaji Thierno Moule Sow xam ngeen ne lépp yëfam la, macha Allah. Waaye dañuy jub ci loo xam ne moom mooy laylatul xadar, te bu ñu nee laylatul xadar, Alaaji Thierno Moule Sow nee na am na lu ko ci Yàlla defal, macha Allah. Daaw gis nañ ñu wàccee 70 000 kaamil, mu tolloo kun fa yakun. Kon nag Sëriñ Thierno, ñu ngi lay nuyu di la ziaraat. Gis nañu daaw ci laylatul xadar bi nga wàccee 70 kaamil, ñu bëgg a xam ren mu tolloo kun fa yakun. Te yow nee nga ci weeru koor, guddi laylatul xadar, dafa am Yàlla suñu borom lu mu la ci defal. Ñu bëgg a xam weeru koor gi nan la ko Thierno Moule di waajale.
Non, weeru koor.
Laylatul xadar.
Waaw, léeg weeru koor gi kay moom ñoo ngi ci, xam naa léegi ñu jeexal ko. Waaw, laylatul xadar bi moom xam naa ci kanam dinañ def, dinañ joxe, dinañ def annonce, ndax incha Allah dinañ toog waxtaan ak oustaz ak yooyu, ñu annonce. Mun na am ñu jàpp jeudi bii di ñëw, mais ci kanam tuuti dinañ def annonce, waa ñu joxe. Waaw, ñu ma toog ak gars yi ñu gën a waxtaan, après ñu xool bu soobee suñu borom. Ñoo ngi koy waajal comme d'habitude, ndax xam ngeen ne guddi alxuraan la, te man xam ngeen ne sama lépp alxuraan la, dara du manqué. Waaw, incha Allah dara du manqué. Dinañ wàcce ay kaamilu alxuraan. Loolu xam naa après dinañ ci waxtaan ak Alseeni ak oustaz. Comme daaw ñu ñëwoon jàng, ñoom it ñu wax leen bu ñu amee ñu nga xamante dañuy wàcce ay kaamil, ñu fexe ñu ñëw daal, macha Allah, ñu gën a ñu xool ñu def programmation bi. Foog ñu waxtaan ak staff bi. Xam naa ci kanam incha Allah balaa may dem dinañ ci waxtaanaat bu baax a baax.
Ci manger boire bi daaw moom lépp wàccoon na, géwël ak jëlee mag, lépp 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 lu dagan nag rey nañ ko. Alaaji Thierno Moule Sow nu mu ko waajalaatee ci manger boire bi?
Waaw, ren traiteur la ñuy jël ren moom, macha Allah. Dinañ waxtaan ak suñu xarit Ndoy. Xam nga daaw moom dañu jëloon ay toggukat, mais ren dañuy jël ay traiteur, ah, macha Allah. Kon xam nga ne du ñu bàyyi dara. Waaw, macha Allah, maanaam dina ala daw me daal. Dama bëgg bu ma ci waxtaan ak staff bi, après ñu to ñu génnee lépp bu soobee suñu borom. Xam ngeen ne laylatul xadr bi moom dara du manqué bu soobee suñu borom, dara du manqué. Dinañ màggal alxuraan bu baax, lekk yi dara du manqué bu soobee suñu borom, zikkar yeeg yëpp dana lépp dana fi nekk, macha Allah. Ñoom oustaz dinañ fi nekk. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax. Xam naa ci kanam incha Allah dinañ def annonce, soxna Ngoone, waaw.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi am mbégte rek, kontaante ci saa su ne. Gis nga comme ni mu ko waxee rek ci laylatul xadar bi daaw ni mu ko waajee, manger boire, commencé ko ci gileem ba ci ginaar, macha Allah, dara manqué wu fi woon. Kon nag nee na ren tam mi ngi koy waajalaat bu baax a baax ak stafam, ndax sëriñ bi léppam alxuraan la, léppam yonent bi la, léppam Yàlla suñu borom la. Kon nag mi ngi noonu, taalibe yaa ngi nii toog, ñi ngi waajal li nga xam ne moom mooy ndogu bi ci kër gi, macha Allah. Mu nekk ndogu bi nga xam ne taalibe yi ci àdduna bi yëpp dañuy ñëw ndogu si, macha Allah, muy jinne yi di nit ñi, macha Allah. Ñun nit ñi la ñuy gis, mais jinne yi sax dañuy faqee ci géej gi, di faqee fu nekk di ñëw di ndogu si, macha Allah. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, le king all the kings, jaaraama jàmbaaru l'islam. Gis ngeen mu daal di ñëw rek comme ni mu amee habitude di ko def, di superviser, macha Allah. Nee naa Alaaji Thierno Moule Sow yamul ci joxe alalam rek, mais da ciy topp di superviser, di xool bu ñëwee di topp na askan bi naan joxal kii, joxal kële. Day bëgg taalibe yëpp ndogu, askan bi ñi nga xam ne ñoom ñooy passager yi, ñëpp la ñuy bëgg ñu ndogu ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Ah, Alaaji Thierno Moule kii dafa jébbalu rek, tànk bi taxaw, daa mel ne kurtu kar tey la de. Gis ngeen ndaw si, dafa mel ne ñu ngi daw génn de. Kon mi ngi noonu nag nekk ak Alaaji Thierno muy soxna si. Nga ne lan, yow yaa sukk jébbalu léegi?
Maa sukk jébbalu léegi, mais li ma dal ni daal musuma dal. Wallaay, tànk bi daal wow koŋ kay, di mel ni courant ma ciy maas.
Kon moo lay wan ne am na lu génn.
Waaw, macha Allah, sëñ bi daa amul morom, macha Allah.
Macha Allah, kenn du Thierno Moule Sow. Sëñ bi nee na tànk bi dafa mel ne am na lu ci génn taxaw. Nee na nag xam nga kon ñàkk a jébbalu ci Alaaji Thierno Moule Sow erreur la. Kon nag sëriñ bi, lan ngay wax lii? Gis nga taalibe bii ba mu sukkee jébbalu rek, xoola tànkam bi ni mu waaw.
Macha Allah.
Waaw, ah, macha Allah, mooy li ma doon wax sànq rek. Yàlla li mu def ci man, defe naa ne bu jébbaloo, xam nga nag en général même bu ñu jébbaloo en général, parfois ñoom li ñuy ànd ak ñoom sax day jébbaluwaale benn yoon pour génn. Li mu àndal nag, macha Allah, moom moo jébbaluwaale noonu bëgg a génn. Kon nga xam ne Yàlla rek mooy maye. Dégg ngeen loolu, gis ngeen dafa jébbalu ci kaw rek, gis nga macha Allah li mu àndal. Waaw, macha Allah. Waaw, kon nag macha Allah, dina sedd, dina arrêté léegi. Waaw, kon nag macha Allah, ndog jot na, mun ngeen joxe. Waaw, kon mun ngeen joxe, mun ngeen sarwe, mun ngeen sarwe.
Jërëjëf Sow, ni ñu amee habitude di ko wax, gis ngeen ndaw si bu mu jébbaloo rek, yaakaar naa li nekk ci moom dafa jébbalu. Gis nga tànk baa ngi noonu taxaw, macha Allah. Comme nag nii la ñu amee habitude di ko gis, sëriñ bi di ko def ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, waxtu ndogu bi jot na, sëriñ bi joxe na ndigal ne na ñëpp toog. Su ko defee ñu daal di leen jox rek li nga xam ne moom mooy ci ndogu yi. Kon nag nii lay demee ci saa su ne, macha Allah. Xanaa rek su ko defee dañ ci bàyyi rek ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy Kara 221 Kara. Kon nag ñu ngi noonu rek, moo joxe ndigal rek ñu daal di arrêté rek li nga xam ne moom mooy kaddu yi rek, ñu daal di continuer ci li nga xam ne moom mooy son yi. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Kon nag gis nañ ko ne ndigal la, am na luy génn foofu, noonu la ko sëriñ bi waxee. Gis nga mi ngi naan ko am na luy génn foofu. Kon nag nekkal taalibe Alaaji Thierno Moule Sow dafa wóor. Kon nag ñu ngi noonu, toujours ñu ngi ci table bi. Gis ngeen taalibe Moule Moule yi nu ñuy ñëwee, ñi di jël kaas, ñi di jël café, thermos ak li nga xam ne moom mooy panier pain yi, di yóbbu rek di distribuer li nga xam ne moom mooy ndogu yi, di ko jox askan bi ci saa su nekk. Kon nag ñu ngi nii, macha Allah, ñu am mbégte ak kontaante ci saa su nekk, ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle, borom faajuru naajuru ajuma bentene bintu yaani ko ni caamaani ko ni damaka. Kon nag ñu teg foofu suñu loxo, dellusiwaat ci yeneen i reportage yu TMS TV.
Te dëgg-dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg-dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti, nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti, nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Thierno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi.
Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee.
Bi ñu jógee li nga xam ne moom mooy ndogu yi, macha Allah, lépp rek Alaaji Thierno Moule Sow ànd si, ñu daal di taxaw superviser, macha Allah, comme ni mu amee habitude di ko def. Mooy li may wax, yamul si joxe alalam, waaye da ciy topp di superviser, macha Allah, day xool ba ñëpp ndogu, ñëpp am, macha Allah, mu daal di dem li nga xam ne moom mooy këram ndogu ji, macha Allah. Su ko defee rek, comme ni mu ko waxee, nee na léegi-léegi rek ñu daal di dugg ci biir def déclaration li nga xam ne moom mooy Laylatul Xadar. Ku ne Laylatul Xadar ne Thierno Moule Sow, nga xam ne am na lu ci Yàlla suñu borom lu baree bari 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 la ko ci defal. Moo tax dafa fonk Laylatul Xadar yi, day génnee ay millions yu bari ci saa su nekk di ko jox rek ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow ci saa su nekk. Kon nag dañuy ñëw rek, macha Allah, comme Thierno Moule Sow li muy def jàkka yi ci saa su nekk, di ko jox ci hôpitaux yi, di ko def ay teraanga fu ne fu ne fu ne fépp ci àdduna. Su ko defee rek, gis ngeen ko, taalibe bi moom moo jógee woon Gambia, mu daal di ñëw, macha Allah. Barki démb gis ngeen tissu bi mu ko jox, mu ngi ñëw moom tamit di daal di sàkku ñaan ci sëriñ bi, macha Allah. Ñu bokk association Daaru Laay bi nga xam ne moom mooy Gambia. Gis nga mi ngi noonu tàllal loxo sëriñam pour mu ñaanal ko ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Kon nag sëriñ bi kontaan na, am na mbégte. Taalibe yi fu nekk la ñuy jógee, Gambia fu nekk, France, Italie, ñëpp dañuy ñëw di barkeelu ci saa su nekk. Kon nag sëriñ bi, ñu amati mbégte ak kontaante rek di la tàllal suñu micro ginnaaw bi ñu joxee ndogu ba pare di waajal li nga xam ne moom mooy déclaration bi.
Waaw, jërëjëf soxna Ngone, macha Allah, di wax alhamdulilahi rabbil alamin rek, sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Defe naa ne gars yi ndogu nañ, ñoo ngi ci ndogu bi, macha Allah, joxe nañ ko niñ ko war a joxee comme d'habitude rek. Taalibe yi sell nañ, yiw nañ, vraiment jox nañ ñëpp. Oto yi romb aussi jox nañ leen en même temps jàkka yi. Defe naa ne ñaari oto dem na, comme ni ma ko waxee woon rek, ñaari oto dem na di sarwe jàkka yi fi nekk yëpp ak hôpital yi, macha Allah, ak jumaa yi. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Defe naa ne nag weeru koor gi, ah, macha Allah, day waaj a tàggoo. Kon nag xam naa ne léegi léegi dinañ yéeg ci kaw, incha Allah, ma joxe déclaration pour laylatul xadri bi nga xamante ne guddi alxuraan, guddi laylatul xadri, nee naa la sama guddi la, guddi alxuraan sama guddi la. Moo tax dañ koy waajal bu baax, incha Allah, màggal alxuraan, màggal yonte Yàlla Muhammad salaa salaam, macha Allah, di ko waajal bu baax a baax, macha Allah, dara du manqué. Invité nañ ñëpp, ci kanam tuuti dinaa joxe date bi ak bis bi, incha Allah. Bu ko defee taalibe bu ko dégg rek invité nañ la, macha Allah. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla def jàmm. Gaa yaa ngi ci waar bi, defe naa ne léegi ndogu yi jeex, defe naa ne gaa yaa ngi ndogu. Kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah.
Comme ni ko sëriñ bi waxee, macha Allah, ñu daal di am kontante ak mbégte ci saa su nekk, ànd ceeg suñu sëriñ, suñu xalifa. Gis ngeen léegi li mu wax ci déclaration bi, macha Allah, bi nga xam ne moom lay waaj a def, macha Allah, pour askan bi rek ak ñëpp, pour woote ñëpp ci laylatul xadar bi, ndax laylatul xadar ci bisu Thierno Moule Sow la, ndax li ko ci Yàlla defal defalu ko ci keneen. Ginnaaw bi ñu defee ndogu bi ak ci kaw, gis ngeen liñ fi jot a taataan ci oustaz Babacar ak Thierno Moule Sow, def waxtaan bu am solo, am taalibe yu bari yoo xam ne dañu ñëw jébbalu si. Gis ngeen kenn ki ni jinneem bi génnee ba ci tànk bi teg, moom tamit sukk jébbalu, tànkam bi taxaw na presque ay heure mënut a wàcc. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama Thierno Moule Sow, le king of the king, jaaraama le maréchal, le bourreau des dëmm. Su ko defee ñu daal di teg foofu suñu loxo, ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle, ñu daal di yéeg léegi def li nga xam ne moom mooy déclaration laylatul xadar bi. Macha Allah, noonu la ñuy wax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu ngi lay gis nga daal di ñëw taxaw ci wet xalif général, daal di koy jox li nga xam ne moom mooy passeport. Ñu bëggoon xam tur beeg sant bi ak lu ko waral ak foo jóge.
Maa ngi jóge ci côté banlieue bi quoi.
Ci kaw waxal.
Waaw, maa ngi jóge ci côté banlieue bi. Waaw, sama frère moo ma yónni woon, jox ko ay, sama frère moo ma yónni jox ko ay yóbbante.
Waaw, pour ma indil ko ko. Waaw, mu soxla woon ay ñaan, loolu la ma doon jox ni pour ma jox ko ko.
Macha Allah, sa frère bi fu mu nekk?
Mu ngi Paris.
Mu ngi Paris.
Waaw.
Gis nañ fi tam ngeen daal dafa mel ay passeport la wala?
Waaw.
Passeport yi ku ko moom yow?
Non, ay doomam ñoo ko moom.
Sa frère moo nekk Paris jox la ay passeport doomam pour nga indi ko ci Alaaji Thierno Moule.
Waaw, pour ma indi ko pour mu defal ko ci ñaan quoi.
Pour mu defal ko ci ay ñaan.
Waaw, ñaan waaw.
Macha Allah, kon sa frère boobu yàgg na jëflanteeg Alaaji Thierno.
Waaw, loolu la ma wax de, nee na ma Thierno xam na ko bu baax. Man maa ngi fiy soog a ñëw quoi, doomam la fi ma sa yabal nag, mais maa ngi fiy soog a ñëw. Waaw.
Kon nag ñu ngi noonu, ñu am mbégte ak kontaante sëriñ bi ñu daal di gisati rek tey tamit sa taalibe bu yónnee ay passeport, ndax lii duñ fi ne guléet, ndax gis nañ fi ñu fi indi ay passeport sax macha Allah ak visa ñëw di sant di gërëm. Gis nañ fi ñu fi indi woon seen passeport, ñu delluwaat Yàlla may leen visa, tey ñu gisaat ay passeport. Lan nga ñu mën a wax?
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Ngoone suma benn taalibe bu nekk France, moom it macha Allah ñetti Thierno Moule Sow yi daf ci gis njëriñ, gis ci résultat. Daawul nelaw, bëri ay jafe-jafe, mu daan ko def biir France ba mu am jàmm macha Allah. Léegi nag chaque weer day yónnee addiya, mu yabal kii, mu ne ma dana yabal kenn pour mu ñëw. Waaw, dina am ku mu yabal pour mu ñëw, pour ma mu indi ma addiya, indil na ma addiya xaalis bu bari pour ma ñaanal ay doomam ci passeport bi. Musuma ko gis nag barki. Waaw, weer bi yónnee woon na dara, yónnee woon na doomam ak weer bi muy ñaari weer chaque day yónnee. Vraiment moom it macha Allah dafa maanaam vidéo yi ak ñetti Thierno Moule Sow daf ci gis boppam bu baax a baax. Moo tax mu ne chaque weer lii sama wërsëg, maanaam chaque weer dinaa jël ci sama salaire yónnee la addiya. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax moom Youssou Naara, ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal njabootam macha Allah, di ñaanal Moule Moule yëpp. Bëri na ñi nga xamante ne ñoo ngi jëriñoo ci ñetti Thierno Moule Sow yi, ñi nga xamante ne xaw ma leen. Bëri na ñi nga xamante ne ñoo ngi jëriñoo ci vidéo yi te xaw ma leen. Gis nga soxna si jébbalu sànq rek ci kaw, gis nga ko mu toog noonu, li nekk jinne yi di génn ci yaramam. Ki nga xam ne kon suñu borom li ma may dafa rëy, mooy li ma doon wax rek, jébbalu ci nit rek li ne ci yow di génn. Kon nga xam ne Yàlla lu Yàlla lim ma defal dafa rëy macha Allah. Mais nag nee naa la sénégalais yi xamuñu ma, waaye dinañ ma gën a xam, ndax suñu borom li mu def ci man ba tey, nee naa la sama baatin, wax naa ko jamono yee, ma ne la 1% génnee guma ci xam-xam bi ma Yàlla jox ak baatin bi, 1% génnee guma ci baatin bi macha Allah. Maanaam lu toll ni 1% rek laa génnee, génnee guma baatin bi ak xam-xam bi. Kon nag ñoo ngi sant rek ñëpp, nagu nañ, alhamdulilah, sama xol sedd na, bég naa, ndax man bu ñi ndogoo ba suur rek sama biir day fees. Kon nag macha Allah, xam naa bientôt dañuy yéeg def déclaration ci wàllu lay ci laylatul xadr bi incha Allah.
Macha Allah, kon ñu am mbégte ak kontaante comme ni ñu koy defee ci saa su nekk macha Allah, ñu ànd ceeg les frères rouges qui détectent les mauvais esprits comme ni ñu koy defee ci saa su nekk. Gis ngeen taalibe yi fu nekk la ñuy jóge ci àdduna bi di ñëw di jébbalu, ñi di ko tàllal seeni loxo ne ko ñaanal ma, ndax ñaanu Thierno Moule Sow moom moo raw eau de javel ci yére, waaye nag mooy raw li nga xam ne moom mooy asib ci karo macha Allah. Moom mooy borom duwaa jaabi, moom mooy borom kun fa yakun, comme ni mu amee habitude di ko wax. Jaaraama Thierno Moule Sow, jaaraama jàmbaarul islam. Gis nañ ko àdduna wërngal këpp, ñu bari ñoo fi ñëw di indi seeni passeport macha Allah, di ko jébbal Alaaji Thierno Moule Sow ngir ñaan, te bu ci ñaanee boo demee macha Allah Yàlla da lay dimbali may la visa. Ñu bari tamit dañuy dem ut seen visa ñëw ne Alaaji Thierno Moule Sow ñaanal ma macha Allah, Yàlla ñaanal yonent bi d'accord, Thierno Moule Sow ñaan macha Allah, Yàlla suñu borom daal di nangu ci saa su nekk. Ba Yàlla def na ñoom ñu dem Europe, duñ fa yàgg sax Yàlla may leen ay këyit, duñ fa yàgg Yàlla may leen ay séjour, ñii ay green card, ndax ñaanam noonu lay demee ci saa su nekk. Kon nag ñaana Alaaji Thierno Moule Sow dafa am solo ci saa su nekk. Gis nañu taalibe yi nu ñu wàccee sànq ci tali bi daal di joxe li nga xam ne moom mooy ndogu yi ci Ramadan Moule bi, daal di joxe tamit li nga xam ne moom mooy ndogu comme ni ko sëriñ bi bëggee ci saa su ne, ndax moom jaamu Yàlla yi rek ñoo ko ñor, askan yee ko jox. Kon mi ngi noonu, mën nañ ne lépp lu wàccoon ci ay mburu mi ngi noonu, kees yaa ngi noonu. Kon nag vide na macha Allah, lépp rek ñu ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde, borom faajuru naajuru ajuma bentene, ki nga xam ne mooy ndaw Yàlla, ki nga xam ne moom mooy ndaw yonent bi macha Allah, ki nga xam ne moom la jinne yi di sàbbal fu ñu toll, ki nga xam ne macha Allah marabu traditionnel sax ñi nekkoon ci dëkk bi di ruube, Yaakaar naa ne léegi noppi nañu, nangu nañu, ndax xam nañ ne kii mooy seen xalif général, xam nañ ne kii mooy seen papa ci wàllu médecine traditionnelle, kii mooy seen papa ci fu ne. Macha Allah, moom moo fi teg cuuraayam yi nga xam ne moom mooy volcan jooni jooni, cuuraay yi nga xam ne moom mooy détecter mauvais esprit, moo fi def cuuraay yi nga xam ne boo ko suuroo ànd ak dëmm, ànd ak rab, wala nga amoon ay tolof tolof, wala nga amoon ay blocage, moo fi teg cuuraay yi nga xam ne macha Allah soo ko suuroo rek lépp luy mauvais esprit, cat, làmmiñ, rab, lépp dafay rocceeku bu set wecc. Kon nag Thierno Moule Sow, yaakaar naa li ko Yàlla defal defalu ko kenn. Nee naa ko yaa mën ci weeru koor gi, waaye nag yaa mën ci jaam yi, yaa mën ci jinne yi, yaa mën ci néew yi, yaa mën ci lépp. Macha Allah, barki de moo Njaay gis nañ ko ba mu duggee, xoolal li muy def ci saa su nekk, dafa bëgg xale. Macha Allah, heure bu ko rombee rek daal di koy yokk, yëkkati na ko 10 000 jox ko, ndeysaan nuyuwaale ko. Dafa bëgg xale, dafa bëgg nit, dafa bëgg lislam, ñëpp la bëgg. Heure bu fi rombee xale bi rek ndeysaan da yëkkati 10 000 jox ko, kaf ak moom, reetaan ak moom, yëkkati xaalis jox ko. Macha Allah, ne yaayam jëndal ko meew, jëndal ko couche. Kon nag jaaraama les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Thierno Moule Sow kenn amul fayam. Yàlla mi nga xam ne Yàlla buur bi nga xam ne moom moo am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Mi ngi noonu, le king of the king. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar yaa ngi noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Dara ñoru ko lu dul l'islam, dara ñoru ko lu dul Yàlla ak yenant bi. Kon nag ginnaaw bi mu génnee 111 millions, kon nag mi ngi noonu, lépp rek ci li nga xam ne moom mooy koor gi, leeratur xajar bi, muy teranga bi nga xam ne lépp pour jox ko jaamu Yàlla yi, di leen bégal. Waaw, di leen bégal ci saa su nekk. Waaw, kon nag mi ngi noonu, sëriñ baa ngi waaj a ñëw nag. Comme mi ngi noonu, na taalibe yëpp yéeg, macha Allah, ñu daal di installé rek, su ko defee mu daal di def li muy def ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, le king of the king, ñu teg foofu suñu loxo ñëwaat.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.